Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci seen jataayu tafsir al quraanil karim bi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey nekk suñ 22eelu jataay. Tey ñu war a firi saar wi tudd al kawsar, suuratul kawsar yi di saar wu gàtt, waaye di saar woo xam ne Yàlla wane na fi kéemaanam, di saar woo xam ne itam Yàlla fàttali na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal yu ko may. Mu tàmbalee saar wi ci inna. Inna su ko arab waxee, la muy wax ñor na ko lool, da koy feddili. Inna saa yu ko arab waxee rek, la muy wax ñor na ko te ma ngi koy feddili, ma ngi koy gën a confirmer. Inna a'taynaaka al kawsara, ñun Yàlla day ñoo la jox yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al kawsar. Al kawsar ci arab li muy tekki rek mooy lu bari, lu bari. Arab yi dañoo baaxoo lépp lu bari ñu koy tuddee kawsar. Ba sax am na jenn jigéen joo xam ne doomam mas naa tukki tukki bu yàgg. Bi mu dellusee, ay mbokkam laaj ko ne ko: bi ma aaba ibnuk, sa doom ji bi mu dellusee lu mu àndaale? Mu ne leen: aaba bi kawsar, mooy dellusee na daa àndaale lu bari, àndaale na yu bari. Kon kawsar day tekk lu bari. Al imaam al Qurtubi nag di boroom xam-xamu tafsir bu mag, nee na boroom xam-xami tafsir yi day dañoo wuute ci kawsar bi Yàlla wax fii lan la ci jublu. Mu ne àgg nañ sax ci wax ci 16 wax, 16 wax, maanaam 16 firin boroom xam-xam firi nañ ko kawsar. Am na ñu ne alkawsar mooy ak dex gu nekk ci àjjana, dex la gu nekk ci àjjana goo xam ne Yàlla da ko may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu am na xadis boo xam ne al-Buxaari yi génne na ko, jële ko ci Anas ibnu Malik, mu nettali loolu. At-Tirmisi itam nettali na ko, jële ko ci Ibnu Omar. Waxum ñaareel bi itam am na ñu wax ne alkawsar ak dex la goo xam ne moom ca bis penc fa dëj ñay taxaw Yàlla di leen àtte, foofa la ko Yàllay def, muy ak dex goo xam ne itam Yàlla da koo jagleel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir terale ko. Am na it ñu wax ne alkawsar Yàlla mi ngi ko jublu nubuwa gi mu ko jox, muy yonente gi mu ko yónni, def ko muy ab yonent, ak alquran ji mu ko jox. Am na it ñu wax ne alkawsar mooy lislaam, ak yeneen i wax yoo xam ne mat na 16 yoo xam ne boroom xam-xam yi nee ñu moom la Yàlla jublu ci kawsar. Waaye al imaam al Qurtubi bi mu waxee wax yi ba noppi dana nag wax yi gën a wér ci wax ji yépp mooy ñaari njëkk yi, te mooy bi wax ne alkawsar Yàlla mi ngi ci jublu benn dex gu neex gu nekk ci biir àjjana, ak waxum ñaareel bi nga xam ne nee ñu alkawsar moom itam ab dex la boo xam ne Yàlla ma ngi koy def ca bis penc fa muy àttee jaamam ña. Kon Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ñun Yàlla day ñoo la may alkawsar, mooy dex googu nga xam ne danga cey naan yaag sa mbooloo, yaag ñi la gëmoon ëllëg yawmal qiyaam, moo xam ca béréb ba ñuy àttee jaam ñi la, moo xam bu ngeen duggee àjjana la. Gannaaw nag may naa la xéewal gu toll noonu nag, fa solli, kon del julli, te boo julli itam bu jullil kenn, fa solli li rabbik, del jullil sa boroom mi nga xam ne moo la may xéewal googu. Yàlla bu la mayee xéewal day bëgg nga ko ciy jaamu, su la mayee xéewal day bëgg nga ko ciy jaamu. Jàngoon nañ ci saar yu weesu ci li ilaafi xuraysin, Yàlla ba mu waxee li ilaafi xuraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf, lam ci teg mooy fal ya'budu rabba hadha al bayt. Ba mu limalee waa Xuraysin xéewal yi mu leen may ba noppi nag dana nag fal ya'budu rabba hadha al bayt, gannaaw maa la may xéewal yii nag dee leen jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy borom kaaba gi, alladi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Kon gannaaw man Yàlla maa la jox kawsar, fa salli rabbik, deel jullil sa boroom, delloo ko njukkal. Wan xar, te ngay tuur ay dereet ngir jëm Yàlla, del rey ngir jëm Yàlla, del rey ngir jëm Yàlla. Kon loolu itam ba tey Yàlla mi ngi koy sant geneen jaamu Yàlla ngir xéewal yooyu mu ko may, de rey ay giléem ngir di ko jege jegeloo Yàlla. Lu mel ne la waxoon ci beneen aaya: qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sama julli ak samay jaamu Yàlla yépp ak sama dund ak sama faatu ñeel na Yàlla muy borom bindeef yi, te duma ko bokkaale mukk. Te man mii day lii lañ ma digal, te man maay jullit bi njëkk a nekk ab jullit. Yàlla loolu la waxoon yonente yi, Yàlla Ibrahim ak mboolem yonente yi nga xam ne moom ñoom la yónni woon ñëpp. Kon Yàlla ne ko fa salli li rabbika wanhar, da jullil sa boroom tey rey di tuur dareet ngir sa boroom, ngir jaamoo ko sa boroom. Su la jalee nag na sa xel dal, te nga xam ne inna shaani aka huwal abtar. Kii lay bañ wala boog ñii lay bañ, ñii lay bañ, ñoom ñooy al abtar. Shaani a mooy koo xam ne dafa bañ keneen bañal gu metti. Al abtar nag su ko arab waxee mooy bàyyi ma boo xam ne ab geenam dafa dagg, bàyyi ma boo xam ne ab geenam dafa dagg. Waaye nag fii nii moom li fi Yàlla jublu moom mooy nit koo xam ne dafa dund ci àdduna ba faatu te bayiwu fi jenn jeexit, bayiwu fi lenn luñ koy fàttalikoo, kooku mooy al abtar. Li tax mu wax lii mooy dafa amoon benn waaye bu ñu wax al Aas Ibnu Waa'il. Moom bi Yàlla yónnee yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo bañoon lool. Bi mu gisee nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay doomam di teel a faatu biñ nekkee gone, mu ne ah kii de moom bay ba ngeen muñal ko rek, moom mbir mi mu woote moom neexuñu sax moom, waaye nag moom du yàgg ndax doomam yépp a ngi faatu. Kon mooy wane ne moom mi bu faatoo rek kenn du ko doon, du am ku ko doon. Kon lii muy woote moom fa lay yem. Kon moom abtar lay nekk, moom abtar lay nekk mooy bu faatoo rek kenn du ko fàttali kooti, kenn du ko tudd, du fi bàyyi jenn jeexit ndax doomam yépp faatu nañ biñ nekkee xale. Kon du am ku ko doon. Yàlla ne ko nag déedéet, xamal ne inna shaani aka mbirum kii la bañ muy Aas Ibnu Waa'il mii ak ñi mel na moom, nga xam ne ñu ngi jàpp ne yow boo faatoo sa mbir jeex ndax sa doom yépp faatu nañ. Ñoom ñii la bañ day huwal abtar, ñoom ñooy abtare, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom buñ faatoo seen mbir fa la yem, kenn du leen fàttalikoot, kenn du gis jenn jeexeet juñ fi bàyyi, kenn du gis jenn jeexeet juñ fi bàyyi. Nga xam ne Yàlla da ko tudde al abtar fii, te abtar li mu daan tekk mooy bàyyi ma bu ab geenam dagg. Waaye ab geen ni muy nekkee jeexit ci bàyyi ma ba noppi di ko taaral di ko rafetal, moo tax Yàlla tudde ko fii itam njaboot. Mu bëgg ko wax ne ko daal ñoom ñii di la ree ak di mébét ne boo fi jógee sa mbir fi lay yem day fay, ñoom ñooñu la seen mbir di fay. Te loolu dëgg la, loolu dëgg la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ba àdduna tukki ñu ngi gis ay jeexitam, di ko waxtaane, di nodd, di ko tudd, di liqaam, di ko tudd, di jàng alquran ji wàccoon ci moom, turam ñu koy tudd jamono ju nekk, di julli ci moom, di waxtaane ay jaar-jaaram. Waaye ñoom ñoo ñee doon wax loole, kenn xamatut seeni doom, kenn xamatut seeni soxna, kenn sax xamut fu seen bàmmeel nekk. Kon inna shaani aka ñii lay bañ huwal abtar, ñoom seen mbir moo fi yam, ñoom seen mbir mooy fay, ñoom ñoo fi bàyyi jenn jeexit. Kon saar bi gàtt na, waaye Yàlla tudd na fi xéewal gu mag a mag gum jagleel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xeetam, ba noppi tam digal ko fi muy jaamu Yàlla ngir ne Yàlla bu la def lay xéewal da nga ko wajeeloo njukkal, waaye itam dalal xelam ci ne ko lii ma la yónni lu fiy des la ba faaw, te mooy lislaam ji ba léegi dafay des. Kon daje nga ak ñu la bañ lool, jàpp ne tam boo faatoo mu yam fi, waaye du fi yam, ndax Yàlla moo la yónni te diina ji mu la yónni moom Yàlla moo koy garder. Boo fi jógee itam Yàlla dina ko teg ci yeneen loxo ñoo xam ñoo lay donn di ko wéyal, di ko wéyal ba keroog Yàlla di taxawal bis penc. Kon loolu la saar bi tekk ci tënk bu gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.